Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñëw di indi benn histoire boo xam ni nekk na histoire bu gàtt, waaye daanaka da ngay mën a wax ni day teg baaraam ci lu baree bari loo xam ni nit ñi ñu ngi koy dund. Ñuy nettali ni dafa amoon benn waxambaane, benn xale bu góor boo xam ne dafa naqari deret, gaaw a mer lool. Ni mu gaawee mer dafa jéggi dayo torop. Moom nag saa bu daan mer day mel ni ku tàggali kook sagoom, lu ko neex def, lu ko neex wax. Bu la mer woon fii tey mën na la fi wax loo xam ne dafay takk jëppét, bu mer bi giifee mu bëgg ci génnaat. Moom xale bu góor boobu amoon papa joo xam ni papa ji dafa am expérience lool, dund lu baree bari, xam lu baree bari. Ba mu demee ba seetlu jikko jooju ci doomam bëgg ko dindi, mu décidé pour jàngal ko bind boo xam ne daf kee woon lu muy def lu toll nan lay bàyyi ci xolu nit ñi, gravité bu toll nan la am. Moom papa ji dem indi benn kees boo xam ne dafa fees dell ak ay pont yu ndaw, jox ko doom ji. Ne doom ji, li ma bëgg mooy saa boo meretee ba mer bi ëpp la doole ba tax ngay def ay réaction yoo xam ne fu mu ne nii bu sa mer bi giifoon da nga ci bëgg génnaat. Jamono boobu li ma bëgg nga def ko mooy da nga jël fii benn pont ci pont yi, nga dem ci dénk yi nga xam ne moom moo clôturer jardin bi, nga daaj foofu benn pont. Xale bi tamit commencé di jëfe ndigal loolu nga xam ne moom la ko papaam jox. Saa bu meree ba mer bi ëpp ko doole, mu jël benn pont dem ci dénk bi nga xam ne moo clôturer jardin bi, commencé di fa daaj pont bi. Sauf que daaj bu mu daan daaj pont bi ci dénk boobu du woon yomb pour pont bi dugg, ndax dénk bi dafa dëgër trop. Loolu doon ko coûter temps ak force bu baree bari pour mu daaj ko ba mu dugg. Premier jour bi xale bi daaj ci dénk bi 37, maanaam 37 pont. Waaye nag finalement mu sonn loolu, ndax dafay yendoo daaj pont ci dénk boo xam ne dafa dëgër. Ba ka daaj bu bari bi sonalee, comme nga xam ni bii daaj pont bi ci dénk bi du yomb ndax dénk bi dafa dëgër, donc loolu daf koy coûter énergie ak temps bu baree bari. Mu décider pour wàññi lu muy mer, ndax boobu mu mën wàññi pont yi nga xam ne moom lay daaj pour rek mu mën a sakkanal énergie am, mën a noppal yaramam tuuti, ndax mer bi jaral du ko coono yooyu nga xam ne moom la koy coûter. Xale bi dem ba réussir ci wàññi pont yi nga xam ni moom lay daaj. Mu dem ba finalement bu meree day contrôler boppam, ba sax yegg ci 2 jours yoo xam ne toog na 2 jours entiers yoo xam ne daajul benn pont. Loolu nag doonoon loo xam ne dafa rëy trop ci moom. Mu daw ci papa ji di ko wax ndax kontaan trop. Effectivement ba mu demee papa ji kontaan na trop, daal di koy félicité ci loolu nga xam ne dem na ba réussir ci. Loolu mooy toog na 2 jours yoo xam ne merul mer boo xam ne daf koy yóbbee mii def naka su dul noonu. Waaye bu meree day contrôler boppam, du wax, du réagir, du def dara. Ku ko xool sax xanaa du xam ni mer na. Papa ji na ko delluwaatal pont yi nga daajoon ci dénk bi yépp, nga daal di koy dindiwaat. Xale bu góor bi commencé di wax ci xelam, waa man sam papa lu mu jublu ci lii? Waaye teewul rek appliqué na, def na loolu nga xam ni moom la ko papaam sant. Mu delluwaat ci dénk yi nga xam ni moo clôturé jardin bi, roccuwaat lépp liy pont loo xam ni moo ko fa daajoon. Ba mu roccee pont yépp ba pont yépp jeex, mu dellu siwaat ci papa ji di ko wax pare na. Papa ji ne ko waaw góor, waaye nag léegi dama bëgg ñu dem moom wan la tuuti. Papa ji jàpp ci loxoom ànd ak moom ba ci clôture yi dénk bi nga xam ni fa la doon daaj pont yi. Mu ne ko doom sama, dama bëgg nga tijji sa xel bu baax a baax te bàyyi xel ci lii ma lay wax. Xoola pont yi bën bën yi nga xam ni moom la bàyyi ci dénk bi. Est-ce que lii mën ngaa def nenn ba dénk bi delluwaat nu meloon? Doom ji ne ko ah papa, wax dëgg Yàlla de loolu mënuma ko. Papa ji ne ko kon boog bu yeboo nga bàyyi xel bu baax a baax ni xam bu baax a baax ni daaj daaju pont yi mooy tolloog boo meree li ngay def baa nga koy wax nit ñi ci ay wax yoo xam ni danga ko wax ci kaw mer rek. Boo paree mën nga leen jéggalu mille fois, waaye nag du tee li nga xam ne jam nga ko seen xol, mënoo fexe ba dind ko, mënoo fexe ba maasale ko.